Yàlla amati ngeen jàmm mën a xëri setub kocc bi mbaa kenn yabule. Kaa am na de, ma ni kaa am na de. Na ngeen def mbaa kenn yabule naka tarax lax réew mi. Ah, rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji jay jay bàyyi Sonko ji layam layami réew mi. Sénégal ngi curux curux ci fair play nag. Am ngeen jàmm. Seen xarit la, seen mbokk, seen doomu ndey. Encore une fois, aimons les vidéos, partagez les vidéos. Wax dëgg Yàlla ci wasaare na ko baati man corrigé yaa xam. Ah, ba tey maa ngi ci talax-laxi réew mi, man Kheury Pro setub Kocc bi. Wax dëgg Yàlla, ne woon naa leen cette chaîne fait des investigations sur les faits de la société en comédie. Ku corrigé nag yaa xam. Fii moom du daa du barab bu ñu corrigé. Fii moom saa yi bu bëggee dégg dëgg, ku yor say corrigé xëri du noonu, nii laak nii lañ koy waxee ak nee lañ koy waxee, yaa xam. Barke yow bal xuloo jël bazar. Gars yi, damaa bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci fair play, maanaam ci fair play quoi, ci fair play. Maanaam lambi démb ji yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Tey damay buruxlu en attendant ma buruxlu rek parce que lambi démb ji seetaan ngeen ko, gis naa lépp, j'ai touché. Waaye nag le problème se pose, man làmb ji intéressé wu ma. Ginnaaw ñi doon bëre bëre nan, kii daan daan na, te ki daanu xëy na bis dina ñëw mu daan, ndax réew mi la fa ngi fi mbër yoo xam ne duñ màgget mukk. Man bàyyi ëmma maam ëmma sax laay wax, maam ëmma seen maam booy kañ ngay bàyyi rek, yow it kañ ngay màgget? Ah, maam booy de, wax dëgg Yàlla, tu es en train de prendre l'âge ci pet de, te kum song daan ko kat la fa ngi ci yow de. Maam nga jàmm. Ah, côté yooyu la ki daan waaw góor, ki daan góorgóorlu dina baax bu soobee Yàlla. Waaye nag loolu du kaa de. Xam ngeen luy kaa? Dama ne xanaa monument de la Renaissance dañ koy indi dem biir stade. Ma ni monument de la Renaissance bi may dégg, xanaa dañ koo indi dem biir stade. Gars yi, yéen Tapha Tine mii, Tapha Tine, barke yow mal xuloo jël basar taka dégg naa Balla Gaye la war a bëreel su ma juumul. Ah, Tapha Tine mi la fa ngi ci moom de. Yé yé yé, Yàlla xam na ni ma ko séenee démb dama ko yéex a seetlu nag. Pour fenn rek laa xamee ni du monument de la Renaissance yorul doom ji. Xam nga monument de la Renaissance nii la def, daa fudd bokk doom ji, ndaw si topp ci wet gi. Ndaw si laa gisul ak doom ji, ma xam ne du monument de la Renaissance de. Ci laa laaje, ñu ne ma Tafa, bàyyi Tafa. Ah, bàyyi Tapha Tine la fa ngi ci yow de. Dama ne xanaa da ngaa demoon Chine, xanaa da ngaa demoon ca taaw yi ma fa ñuy taawee nit ñi. Ah non, kii entraîné wul Sénégal, kii Chine la demoon, Chine. Barke yow mal xuloo jël basar, bàyyi Tapha Tine da nga def ak coono. Ah, Balla Gaye ngay bëreel, bàyyi Balla Gaye, soyez prudent de, mani soyez prudent de. Lay la la bàyyi Tapha Tine ngi mel ni double XL. Barke yow mal xuloo jël basar. Ah, bàyyi Tapha Tine, nee ma nga puj nag, nee ma nga puj, maa ngi lay catu de ngande nga de. Léegi Tapha Tine de comme monument, man de monument bi laa ko tegoon sax, monument de la Renaissance. Damaa seetlu seetlu gisuma mu ni nii, ma ne ah, du monument kii kana, ñu ne ma bàyyi Tapha. Maa ngi gis père di ko yóotu nag, di ko jox micro bi naan ko nii. Pourtant père nag bu doon escalier, bu doon escalier wala taabal wala banc traversé yii yéeg ki, wax dëgg Yàlla daga noon na. Non, daga noon na côté yooyu la. En tout cas combat boobu ñu ngi koy xaar, wax dëgg Yàlla. Ah, Balla, soyez prudent de, ak nu mu mën a demee. Balla Gaye maytul mu kor la. Gis nga ba Tapha Tine mi ma gis, barke yow ma xuloo jël basar, bis bu la koree Balla Gaye, non, armée nationale matériel bu mu amoon dina génn, ndax xam naa ne bala mu koo dindi. Non non, dee ci bàyyi xel bu baax Balla Gaye, li ma wax ni c'est très important, samay conseil laa lay jox. Tapha Tine mii bu ngeen demee ba làmb ja dee ko bàyyi xel, maytul mu kor la. Barke yow mal xuloo jël basar, bàyyi Tapha Tine mi bis bu la koree, non, force spéciale nañ génn ak sapeur pompier, non, dinañ génn pour teqale la ak moom. Loolu moom leer na ma nañ. Ah waay, bàyyi Tapha Tine lii man de damaa yaakaaroon Chine la demoon sax, fi ñuy taawee nit ñi. Xam nga Chine am na machine boo xamante boo ci duggee dégg naa da lay yuqi, da lay yuqi di la taawi. Boo fa defee 15 jours da ngay mel ni ñay. Te kat maa ngi ko dégg muy say ci micro yi, teetee haut-parleur stade bi xar. Yow sa yuuxu daa xaj ci micro yi ngay yuuxu. Maa ngi ko dégg mu ne eh, bul yuuxu bàyyi Tapha yow it. Ah, bul di yuuxu waay, sa yuuxu xajul ci micro yii. Boo yuuxu da ngay dem ci ndànd foy foy ay hectare nga taxaw yuuxu. Ah, nopp yu bari bënn nañ démb. Tol ne innama ba pare yuuxu yomb la loolu lu wax nga ngëx. Ah, bàyyi Tapha am nga jàmm. Ah, Balla Gaye, soyez prudent de.
Da ngaa wàññi poids, Tapha Tine yokk poids, maytul mu kor la. Barke yow mal xuloo jël basar. Balla Gaye looy defal fa ba Tapha Tine kor la. Kor la quoi, kor. Xam nga kor. Kor la téye ba mu baax. Di la dox barke yow mal xiyam, force spéciale nañ génn, armée nationale bu Sénégal. Matériel bu nu amoon dina génn pour teqale la ak Baye Tapha Tine. Non, sapeur pompier sax day génn. Police ak gendarmerie kay ma leerul, waaye bis bu la Tapha Tine koree Balla Gaye. Non, tiit naa ci làmb ji rek, waaye nag Balla Gaye jàmbaar la de. Yal neen Yàlla defal jàmm, soyez prudent rek. Zéro accident mortel. Ndax Tapha Tine mii ma gis, yaramam wi bu fekkee doole ji mi ngi ci moom, barke yëxmal xuloo jël basar. Ah waaye mbete monument de la Renaissance, yenn yaram yi nag gor du ko am daal. Parce que nag mënoo fekk xërimal ni mu cuuj. Xërimal ni mu cuuj. Nga triplé xëri 29 fois ci fair play nii. Di ñu ñaawal ñun taay fi li góor yi. Léegi bu fekkoon ma entraîné. Damaa caas nag, damaa caas force intérieure. Ah, pourtant daa nangut a sekki rek. Liggéey naa ba tas, dama daan xëy di yëkkati weñ di puus, aw ma développement. Man avancé wu, man dama daan arrière di sew, dama daan entraîné di sew. Bu léegi may entraîné di ngande, damay entraîné di dellu ginnaaw. Xaw ma nourriture bi la, xaw ma nourriture yi baaxul, xaw ma lan la, waaye jiguma de. Ah, man de bu ma gisee nit ku toll nii, man dama naan waaye Yàlla, Yàlla nag daal, lii nag ségrégation la nag. Xam nga nii bu ma ko tolloon nii, avant ba bu ma tolloon nii nii Tapha Tine toll, xam nga ni balaa Macky Sall la génn réew mi. Xam nga naa ni ko kaay ñu gisee kuntaa ba koy kuntaa bay wóor te gaar du ci. Xam nga Tapha Tine nii mu toll moom, ku mu jàkkaar lool yow ak sa sécurité lay boole lem def ci poche bi. Ah, ci sama xalaati bopp, bu fekkee yaram wi ni mu toll doo, waaye nag mën naa doon dëkkata nii, mën naa doon air kese nag. Mën naa doon air kese. Ah, làmb daa lañu noonu. Lëfa ngi ci mim réew. Laa ilaha illallah, bay Tapha Tine. Maa ngi seen père di ko jox micro bi di jox xamte ko nag. Mënoon ngaa wut échelle rek, complexe baaxul, wutal échelle rek yéeg, amul problème. Laa ilaha illallah. Ah, Tapha Tine nag wax dëgg Yàlla nag. Nee ma kaar waaye ngan dijj nga. Barke yeemul xuloo jël basar, Yàlla mën a segere de. Yàlla mën naa segere de. Waa xam ni man ba ma dalee entraîné ak léegi lii pour man 60 kilos pour ma weesu ko problème la. Barke yow mal xuloo jël basar, mosuma fàttaliku fu ma ko weesoo. Heure bu ma taxawee ci bascule 60. Bàyyi Tapha Tine maa ngi dégg 200, bàyyi Balla Gaye nangam, xaw ma 100 nangam. Ah, yenn ségrégation bu nit ki xam ne lii ségrégation moom baaxul moom. Dëgg Yàlla, parce que vraiment samay buumu tama daa bàyyi dem bi ma gisee bàyyi Tapha Tine. Te lekkul lu ma lekkul, naanu lu ma naan, waaw, mën naa naani comprimé nag. Yoo, Yàlla mën a maye de. Laa ilaha illallah. Nitu triple XL. Yàlla jaboot. Ba pare ñi may yuuxu nag. Une, deux, trois, mu ne bu yuuxoo te xamul ne suuf si day yëngu, mais du ci bàyyi xel. Tremblement de terre day am. Bul di yuuxu, bul di tëb. Yow del dox ndànk rek. Tànk par tànk, dee ko teg ndànk, parce que say yëngu bàyyi Tapha Tine ci suuf si wóorul. Parce que lu ne xaj na ci, ndama ngi ci, gàccaa ngi ci. Tremblement de terre à tout le moment mën naa am stade. Non, del dox ndànk, del wax ndànk. Parce que nag yenn taay yi boo ko yoree, ndax meloon nit ñi, nit ñi dina jaar ne nga jaar ne, parce que nit day nite, nit day nite. Simple, yor taayu nit, waaye boo yoree taayu dinosaure moom, boo bëggee dégg dëgg, del dox ndànk, di wax ndànk. Day dox ndànk, di dox, di wax ndànk, parce que c'est moo gën a wóor daal, moo gën a wóor. Léegi boo defee day jublu ci waxtaan wi rek, wax dëgg Yàlla. Ok, direct à la but gars yi, talax laxi réew mi, rakkam rakkam ji, rukkum rukkum ji, man xëri pro setub kocc bi ci lay waslu àq ci wa jairan ak wa baati man ku ko yàqam. Ok, léegi Baye Sonko, wax dëgg Yàlla, nee na ma xëri tàggul ma Sénégalais, wax dëgg Yàlla, li waraloon projet bi, maanaam li waraloon projet bi, Baye Sonko nga ca. Nee na wax dëgg Yàlla tàggu na leen, jël na wol. Baye Sonko ngay génn de. Maa ngi naan Baye Sonko nag fu mu jëm, ndekete ay ñoom Traoré lay si. Baye Sonko yi nag Traoré la seeti, président Burkina ak Niger ak ñoom seen. Ah, Baye Macron de fi mu ne nii moom, boo bëggee dégg dëgg, yaakaar tas na de. Baye Macron ngi toogoon du espérer rek takk ay weeram. Baye Macron barki démb laa ko seen France, ma nga ca tefes gay taxawaalu. Fi mu ne amul programme. Amul programme de, maa ngi ko seen tefesu France gi muy taxawaalu. Xam naa naan xaaral, je vais rester comme ça. Ousmane Sonko, les Sénégalais, si on voulait quelque chose, ils vont aller me chercher. Je reste là ici. Je resterai ici. Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye sont là pour parler avec moi parce que moi, je suis un Je suis français. Bàyyi Sonko daal di mbiij. Bàyyi Sonko Traoré la seeti de, ñoom Traoré rek. Man président yi kenn xamul rek. Traoré nga xam ne foo ko fekk mi ngi mëq doom. Moom daa bëgg te ni moom man daal Afrique daal, Africa mais non si Africa mais barke yow man Afrique yaatu na. Noonu la fa ngi ci Afrique. Bàyyi Sonko, bàyyi Macron nga toog di es nag ak bakkan bu rëy beeg gémmiñ gu yaay gi naan wéy Sonko moom fii laa koy xaar quoi, parce que man français laa, bu sans man Sénégal du dox. Fii laa leen di xaar, bientôt dañuy ñëw waxtaan ak man ak ci force. Bàyyi Sonko daal tëb miir, moom bàyyiwul tëb miir ba tey. Comme dalewul réew ba tey day tëb miir. Man Sonko mii da nga koy xaar gauche mu jaar droite, nga xaar ko jam ñaajo mu jël route nationale bi ila Touba bi daal. Sonko man sa programme daal man it boo ma ko mënee nandal tuuti ma xam maîtriser la quoi, parce que nag Wolof Njaay day faral di wax wala sama maam Kocc naan xam sa waay, wax dëgg Yàlla xam jikkoo ma ko gën. Man xam naa la waaye sa jikko daal moo ma jaaxal man. Parce que nag da nga koy xaar jam ñaajo ma nga gësobin, xaar ko Cees mu wër rond point Ngent daal di teggi jaar ci rogaat bi. Boo koy xaar ci tëli ci àll lay jaar, boo koy xaar ci àll mu jaar ci tëli bi. Nga ni bàyyi Macron ba yaakaar tas na de. Xam naa ne bi guddi nelawul de ba mu yëgee da ngay dem ci Traoré moom nga xam ne bàyyi Macron bu koy xool da koy xeelu, da koy xeelu naan ko aka bañ Traoré. Traoré moo fi jàppoon Macky Sall ca Poutine, yéen a ngi koy fàttali ko di ko yàq loo xam ni bàyyi Sonko de wax dëgg Yàlla bàyyi Traoré rek bàyyi xaw ma nu ñu koy waxee président nan. Ah, en tout cas kon ruq boobu na cuqur cuqur yi de. Léegi nag gars yi, wax dëgg Yàlla damay ñëw ba tey ci entreprise yi nga xam ni ñoo ne ci réew mi di curux curuxi ak di talax-laxi di layam layami. Wax dëgg Yàlla tey damaa xëy neen def ak coono waa xawma arrondissement Meewaan, xawma man Meewaan ab arrondissement la wala commune wala lan. Ah, sama nijaay damaa xëy gis ko mu takk ay weeram ah di layam layami nag. Nijaay ngay wax ban am na lu leen metti nag waa zone de Niayes. Man waa Mboor yi jàpp Meewaan ak àll boobu am na lu leen metti. Dégg naa ñuy wax de, li ñuy wax nag laa xamut lan la. Damaa bëgg ñu indi ci ay leeral ma mos lu jàq ci wa zaahiran ak wa baati. Man a xëri setub kocc bi ah lépp mën naa ne di àdduna Yàllaa ko moom. Ah moom àdduna Yàllaa ko moom, góorgóorlu rek Yàlla baax na. Waaye problème bi laa xamul lan la. Maa ngi ciy dégg ICS, ay ICS, ay ICS maa ngi ko ciy dégg ak yeneen i entreprise yoo xam ni Yàlla xam doy na. Temps yi moom damaa nekk kii quoi, temps yi dama waa impôt et domaine ñoo ma embauché pour ay quelques diagnostications rek de ce pays. Ok, problème bi lan la?
Entreprise extractive yi yu mel ni ICS, yu mel ni GCO, dañuy sànni tooke muy yàq askan wi, muy yàq alam bi. Loolu tamit ñu bëgg ñu bàyyi si xel. Te ci seen ay contrat dañoo waxoon ni ñoom dinañuy faral di saytu wala li jëm ci wàllu ndox mi, li jëm ci wàllu suuf si, waaye li jëm ci wàllu jaww ji tamit, di xool ndax am qualité bi soppeeku na, wàññeeku na wala ni mel baax na.
Yeye lëfa ngi noonu de. Nee na ci seen ay contrat ñoom ICS ak ñoom xaw ma nu mu tuddati GCO, dañoo waxoon ne dañuy faf di saytu ndox mi, di saytu ñoom seen yooyu. Man daal mënumaa comprendre parce que réew mi da ngay wax lii, boo toogee génn fee. Man daal j'ai rien parce que j'ai pas bien compris. Wax dëgg Yàlla nijaay da nga ci gën a indi ay leeral. Seen problème zone de Niayes, maanaam waa ICS ak GCO ak zone de Niayes, Mboro, Meewaan, àll boobu, maanaam lan mooy seen problème? Maanaam ma comprendre ko direct à la but nijaay, wax dëgg Yàlla.
Dañuy nemmeeku ci ay jamono muy am ay li ñuy wax échappée de gaz. Échappée de gaz yooyu nag ñuy wax ni waa Industrie chimique du Sénégal na Sénégal na nguur gi saytu ba loolu nga xamante ni moom mooy am mu bañatee amati.
Ah, je sais, je sais, je sais, wax nga dëgg. Eh maay soo ko xalaat waaye wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Sama damay peer nag, parfois damay peer nag. Ah, pour juste indi ay leeral rek père, wax dëgg Yàlla ma résumé la parce que nag parfois foog ngi résumé. Maanaam waa zone de Niayes, maanaam commune de Méouane ak la ko wër, maanaam dañoo am lu leen metti. Non, dañoo am lu leen metti nag. Ku leen ko teg? ICS, Industrie chimique du Sénégal. Maa ngi ciy dégg GCO, ICS, Industrie chimique du Sénégal, chute à chute, chute mine. Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, xëri la sëtub Kocc bi. Man naa kanja, man naa maafe, man sëtub Kocc bi. Bu ngeen gisee tey débat bi demee nii, ngeen xam ne xëri wax dëgg Yàlla xëri rek xëri am ngeen jàmm. Léegi waa commune de Méouane Ak ñi nga xamante ni ñooy waa ICS, Industrie chimique du Sénégal, dafa am loo xam ni sonal na leen depuis des années, muy lan? Problème mu pollution. Pollution nag, bu ñu ko déggee, maanaam usine bi day def ay exploitation yoo xam ni maanaam day liggéey acide. Exploitation boobu noonu dafa ànd ak maanaam ay vapeur. Moom daal mënumaa expliquer lépp, mais ci biir usine bi parfois day am ay fuite gaz, fuite gaz yoo xamante ne fi mu ne zone de Niayes, côté Meewaan ak Mboro ak àll boobu, moo seen liir yi bu ñu juddoo parfois nii la ñuy def nii, ndax pollution, dañuy judd rek weng. Te boobaak léegi indiwuñ ci ay saafara, waxuñu ci lu ci jëm. Mboro ngay gis liir bu judd xëy day judd rek xëy def nii, day judd rek xëy mel ni monument de la Renaissance. Moom it day judd rek mel ni crayon, day judd rek mel ni triangle, ndax pollution bi, maanaam li ñuy noyyi baaxul. Beneen bi ci topp, seen camion yi nga xamante ne ñooy transporter li nga xamante ne moo di acide bi ak soufre bi, ci digg dëkk bi lay jaar, parce que bu ngeen demee zone bi nga xam ne moo di zone de Niayes, ICS fanu ko samp mi ngi ci dëkk bu naan Daaru Xudóos. Daaru Xudóos foofu noonu, maanaam camion yi nga xamante ne ñoo transporter li nga xam ni moo di acide bi ak phosphate bi, maanaam camion yooyu, maanaam produit bi ñu yeb, parfois da ngay dox ci tali bi sax, dox ci tali bi gis soufre bi nii ci kaw tali bi. Léegi nag li ñu bëgg ñoom waa zone de Niayes, pexe comme pexe du jeex, maanaam gouvernement bu bees bi nga xam ni moo fi nekk actuellement, ñu jéem a waxtaanaat ak waa ICS, négocier waat ci njekk ak teraanga, ci fair play, parce que man fair play laa woote ci wa jaayra ak wa baati. Man yoon wi nga xamante ni fa la ñuy jaar de transporter seen ay minerais yi, moo xam acide la, moo xam soufre la, moo xam phosphate la, ñu jéem a wut beneen yoon boo xamante ni dinañ daw ba dugg biir ICS te duñ jaar ci dëkk bi, parce que vraiment camions yi bu ñu jaaree ci dëkk bi, maanaam oh, j'étais là-bas, j'étais là-bas, c'était très longue date. Wax dëgg Yàlla, jëlee naa fa soj moo xamante ni ba tey nii damay toog ba jàgg sama yuur gi xel li su Mboro yéey, dootuma dem, dootuma dem de. Leer na ma li tax may entraîné mënumaa jàpp, loolu ci la. Li tax may entraîné nii mënumaa jàpp nii, non, loolu ci la de, non, ci la, parce que pollution bi, parfois usine bi dina def ay fuite gaz, ay vapeur yoo xam ni c'est incroyable, jóg nag jëm kaw. Te ñoom seen bopp ñoom ñoo ni woon parfois vent bi day tourner, maanaam jaww ji, climat bi, maanaam vent bi, météo. Parfois météo moom, xam nga Yàlla nu ko neex lay tëre. Bu ko neexee ngelaw li fenke nord, bu ko neexee mu fenke l'ouest, bu ko neexee mu fenke sud. Léegi ngelaw loolu ci boppam, bu fuite gaz amee, day contrôler li nga xamante ni moo di fuite bi ak pollution bi. Maanaam parfois nag bu neexee Yàlla nii, non, da ngay xëy Mboro mel ni da ngay mel ni, waaye de bëccëg gi day mel ni guddi, kenn du gis kenn ndax pollution, ndax pollution. Parfois mu diw ko waa Meewaan, jàpp àll boobu, kenn du gis kenn. Pollution bi nga koy noyyi nag. Te xam nga lu gën a garaaw ci pollution Industrie chimique du Sénégal, maanaam foofu boo fa dëkkee yow xetu ICS du la xeej, mais boo jógee Mboro dem Tiwaawan rek wala Dakar, ñun la saa yow xanaa da ngay liggéey ICS, fekk mosoo faa dugg kat, mais environnement bi nga dëkk moom moo ICS. Environnement bi nga dëkk moom la pollution bi yàq. Léegi nag nouvel gouvernement bii, Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, encore une fois mën a xëri sëtub kocc bi, mën naa kànja, mën naa maafe, man sëtub kocc bi. Kon Baye Sonko, wax dëgg Yàlla, dossier bàyyi noonu, bëgg nañ nga waslu ci àq ci wa zaahiran ak wa baati man, xoolaat contrat yi. Te beneen bi ci topp nag mooy Baye Sonko, gis nga nag boo bëggee dégg dëgg, zone de Niayes noonu la baree ay miin, waaye ndaw ñu xëyuñu, dañuy xëy taxawaalu rek. Moo am na ñoo xamante ne de ñu ngi jël nag, ñu ngi jël nag, waaye defewul noonu de. Njël mi de la juddoo ci dëkk ba, yaroo ci dëkk ba, di liggéey ci usine bi, da nga koy compter de, da nga koy compter de. Ñooñu ñooy liggéey, ñooñoo lay liggéeyloo, liggéeyloo la ba embauche jot, ñu génnee la dem. Da ngay jege gis bis bu gaare yàpp ay étranger embauché leen ci fair play. Man xaw may sénégalais lañ, xaw ma dañ leen di jëlee ci yeneen dëkk. Loolu war a jóge ci réew mi daal, lëfa ngi ci mim réew ci wa zaahiran ak wa baatiman. Parce que nag gis nga emploi des jeunes ak seen société yu bari yi ci ruq boobu, non, Mboro gu zone de Niayes boobu, wax dëgg Yàlla wërta manqué am xëy ci ndaw ña fa dëkk, parce que nag yaa tout, yaa tout. Mais parfois nag on se dit la vérité, soxor nan soxor goo xamante ni man fan yële ci ginnaaw dem naa sama kër maam.
Taseeg maanaam Mboro am grève boo xamante ni lu mu doon ñaxtu wàllum ndox, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi di waslu àq ci ñaay bi, ndax foofu dama fay dégg ma damaa dox, man damaa dox, damaa dox, dégg naa fa ay tool yoo xamante ni mi ngi tudd Mbataxun. Te ngeen yaakaar damay taasu nag, taasuma de. Dégg naa fa tool yu tudd Mbataxun. Mbataxun am na fa ci ay tool, tool yi mënumaa lim yépp, mais am na ay Mbataxun ak ñoom seen yooyu. Ñooñu lañ fay bay. Est-ce que xam ngeen ni zone de Niayes, Sénégal ku fi yey carotte rek zone de Niayes? Est-ce que xam ngeen ni ñaambi ju baax ku ko yey zone de Niayes? Waaye ndox mënuñu koo am. ICS tëj na vanne yépp, tool yëpp xaaj bi à 90 % des champs yàqu na. ICS tëj na tool yi, arrêté ndox mi. Ay Mbataxu nag, Maduxu nag, ñoom ñëpp yàqu, yàqu, tool yi xaaj bi yàqu nañ. Ne Mboro boo fa duggee fi mu ne nii, yéey, bu duggee saaku carotte noonu la noqaseere, parce que am ndox amul. Yooyu yëpp war nañ cee waslu àq, parce que usine bi moo daan ubbi ay waan, ubbi ay waan, ndox mi curux ruxi ku ne, waaye àll bi naat, yée yée yée, zone boobu riis, àll bi naat di talax-laxi layam layam yi, barke yow mal xuloo jël basar, yée yée yée, Mboro neexoon. Waaye ICS a tout fermé. Xaw ma nag ci yenn condition, mënumaa comprendre. Bëgg nañ ñu waslu ci àq ci wa jairan ak wa baatiman. GCO bëgg nañ mu jàpp ci li nga xam ni wax dëgg Yàlla mooy emploi des jeunes, nu ndaw ñi ñu jàpp ci, parce que nag wax dëgg Yàlla on a tout et un but un peuple une foi. Wax dëgg Yàlla ku ko yaa xam, un but un peuple une foi, guy kenn du ko xar ñaar. Travaillons nous, parce que bàyyi laa ne woon na toujours travailler, il faut travailler, encore travailler, toujours gagner, beaucoup gagner, encore gagner. Ok, point. Amul virgule, ku ci def virgule yaa xam, ku ko sama ngañ ci golo gu puudaru. Damay talax-laxi sëñ bi rakkam rakkam yi. Ba tey maa nga ci entreprise yi, waaye tey damay jayi jayi, barke yow mal xuloo jël basar. Maa nga fan Tambacounda. Tambacounda dafa am benn société bu fa nekk boo xam ne ñu ngi koy woowee Bawol Promotion. Bawol Promotion, Bawol Promotion di benn entreprise boo xamante ni mi ngi fi sunum réew Sénégal te ñu bari xamuñu ko. Bawol Promotion, encore une fois je répète, Bawol Promotion. Bawol Promotion ma nga foofee ca Tambacounda di liggéey ak ñi nga xamante ne ñooy waa Sonatel. Waa Bawol Promotion, lan mooy seen liggéey? Société la boo xam ni gardiennage képp kese dong la ñuy def, maanaam ñoom dañuy garder ay société, maanaam service sécurité la. Mais service boobu ci boppam, boo bëggee dégg-dëgg, moom it lëfa ngi ci moom, parce que nag du ma tudd tur nag tey, du ma tudd tur, dinaa leen bàyyi def alerte, du ma tudd benn tur nag, mais yéen ñëpp seeni tur maa ak moom, yéen ñi nga xamante ni yéen a ëmb société boobu muy Bawal Promotion. Booy ya fa nekk wala grand ya fa nekk wala paa ya fa nekk, am na ñoo xamante ni def nañ fa 19 ans de service, ba tey amuñu contrat. Am ñoo xamante ni def nañ fa 2 ans, ba tey amuñu contrat. Du ngeen ma laaj ñaata la leen di fay weer wu dee ci gardien yi nga xamante ne ñoo nekk foofu di garder. Ki ci gën a bari le salaire, ki ci gën a bari le salaire matul 100 000 francs. Ñoom ñépp ku ci nekk buñ lay fay weer bu dee 64 000 francs lan lay fay. 64 000 francs yooyu noonu, buñ lay envoyé sa xaalis, frais yi da ci lay génn. 64 000 francs yooyu, gardien boo xamante ni sécurité lay def, 12 heures de temps la ñuy liggéey par jour, amuñu ay contrat. Booyee fa nekk wala grand ya fa nekk wala papa ya fa nekk, jooy nañ ko guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ni ma xëri nag sëtub kocc bi faaw nga waslu ci àq ci wa jairan ak wa baati man. Man leen man xëri sëtub kocc bi du ma nettil, waaye lu ma yëg bàyyi Sonko na ko yëg ci wa jairan ak wa baati man. Yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk Bawol Promotion, j'ai touché, xam naa lépp. Góorgóorlu leen ci gaay yi, ngeen xool nu ngeen defee changement ak gaay yi, parce que nag encore une fois waa inspection de travail bu Tambacounda, xoolaat leen maanaam waa Bawol Promotion seen taxawaay foofee ca Tambacounda, parce que lëfa nga ca, lëfa nga ca administration bi. Bu nu saboté lii di nouvelle gouvernance bi, lépp nañ ko teg ci yoon, les petits devant, les grands derrière, chacun derrière son quelqu'un. Société gardiennage koo xam ne day garder 12 heures de temps lay liggéey par jour, ñu koy fay 64 000 francs CFA, teguwul fenn ci wa jairan ak wa baatiman. Ku corriger yaa xam. Inspection de travail bu Tamba, ñooñ ndaw ña fay liggéeyee dem nañ fa, ñu ngi liggéeyee Bawol Promotion, dem nañ ci inspection bi bu dul benn yoon du ñaari yoon, mais ba tey dara. Kon gars yi, ngeen xoolaat dossier bu baax a baax a baax. Du ma ñëw ci tur yi ki moom entreprise bi.
Ak nangam ak nangam ak superviseur ya fa nekk. Yéen ñëpp nag xam naa leen. Bu ma neexoon léegi ma cité seeni tur yéen ñëpp, mais du ma ci fekk. Junj doy na borom xel. Xoolaat leen taxawaayu askan wa fa nekk di fa liggéeyee, parce que nag gardiennage dafa bari ay risques. À tout le moment mën nañ laa fekk mboq la, mboq la, mboq kenn xamul foo koy tax foo moom. Yow de bu ma doon man de, moo tax man gardiennage bi nii xalaatu boog, parce que nag da ngay taxaw di garder, ñu fekk la fa mboq la wala ñu tiimale la goon. Waaw, ngay taxaw di layam layam. Yow man xuloo jël basar nga jëm ci 64 000 francs, jaru ko. Kon nag xool leen nu ngeen liggéey ak ndaw ñi, ndax ndaw ñi bëgg nañoo liggéey, waaye wax dëgg Yàlla yàgg nañ fa, amuñu contrat, avancé wuñu, arrière wuñu. 64 000 francs ñaata at? Xoolaat leen loolu. Te Sonatel mi ngeen di liggéeyal yorelu leen fukki dërëm, weer wu dee ay millions la leen di versé. Yéen superviseur ya fa nekk, nekk ci ginnaaw entreprise bi di mar ay course, di mar ay course, seen ceeb di niin, employé yi nekk ci suuf di bëgg a dee. Loolu wax dëgg Yàlla doxul. Xoolaat leen doxalin di ci wa zaahiran ak wa baati. Man naa ci ñëwaat nag, mën a xëri sëtëb kocc bi, te bu ma ci ñëwaatee, bu fekkee changement amul, damay citer ay tur de, damay citer ay tur tri ba boor. Yéen superviseurs yi ak ponkal yi moom entreprise bi, ku ci nekk ma wax la li ngay fayee ko par jour, wala ku ci nekk ma wax la li ngay fayee ko par heure, wala ku ci nekk ma wax la li ngay fayee ko par weer. Te amoo leen benn njariñ nag lu dul yor seen oto di taxawaalu ci biir société yi, Dakar Tamba, Dakar Tamba, Dakar Tamba. Ñi nekk ci naaj bi ngeen leen di fay 64 000 francs, tegul fenn. Képp ku ko kaas ngeen ni ko da ngay mën a liggéey liggéey, boo mënul liggéey nga ba. Bref gars yi, foofu laa yemale waxtaan wi. Alerte encore une fois, mën a xëri sëtub kocc bi. Bu ma ñëwaatee day rukuj puuj de. Barke yow mal xiyam, du ma nittil, waaye lu ma yëg bàyyi Sonko yëg ko, lu ma yëg mu siiw. Dama leen di boole de. Xanaa laajoo leen Jóob si, Jóob si, Jóob si, démb laa ko boole, démb laa ko boole, waaye mi ngi def, dama leen di boole, mi ngi def effet de. Démb laa ko boole, problème am yaa c'est fini. Dama leen di boole de. Wóor na Yàlla, bu ma ñëwaatee bu ngeen régler problème bi, dama leen di boole. Barke yow man xuloo jël basar, voilà.